Jërë ngeen jëf. Kuy xalam di ca jaay yu baax ke ba yaay borom ndaanaan lu mag ji wax wax juré joojee di Youssou Ndour, moom la L'Observateur xëy baaxee xëtamu njëkk. Youssou Ndour, la grande interview, noonee la yéenekaay bi tuddee waxtaan wu yaatu mi def ak artiste bi. Ma ngay leeral ca waxtaan wu moom Youssou Ndour li tax mu absenté ci campagne électorale bi, féddali fa jàpp ak njàppaleem jëme ci président Macky Sall, raay yi ñu ko fi jox bu yàggul, ab musigam ba ci li ñu ko gis keroog ca ndajem CAF Awards ba woon ca Maroc yii ak yeneen. Youssou Ndour leeral na ci yu bari ci L'Observateur. Nee na li tax ba kenn gisu ko ci campagne bi moo di bi campagne bi tàmbali da ko fekkoon ak yeneen engagement, dafa engagé woon ay contrat yu ko yóbbu woon ci tournée internationale, te loolee tàmbaliwul tey, ne novembre ba léegi ma nga ca. Bi ko waa L'Observateur laajee nu mu gisee campagne bi, ci tontom moom Youssou Ndour dem na ba cay wax ne su gisee Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar, ak ree ju neex jee kanam gu belli gi, am xelam dafay dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Vox Populi, gis ko fa moom borom ree ju neex jee kanam gu belli gi di Aminata Touré. Journal bi dañuy yeggee ay kàddu yu mu yëkkati démb ca Ngeexoox jëm ci rafetlu dignité ak njàmbaar gi jigéeni réew mi di wane. Terewul ñoom jigéeni réew mi, anki dina kay xëy na seetlu ci xëtamu njëkk ne dañu leen a gannaawal bu baax a baax ci élection législative yi. Li tax mu ne mooy ci tête de liste nationale yi am ci législative yi, ñaar rekk ñoo ci di ay jigéen. Ci 238 liste départementale it, ñaar rekk ñoo ci di ay jigéen. Fa ñu leen fulaal akës néew ñoom soxna yi ci élection législative yi, anki dina kay nee nañu moo di ca Géejawaay, ca Tëngéej ak ca Kër Massar. Sargal gi waa Benno Bokk Yaakaar doon def démb ca Médina, la Sénégal mi ngi ñuy xibaar ne ci ay xeexoo ci la mujjee. Mitingu Benno Bokk Yaakaar la woon bu ñu tuddee woon sargal Seydou Gueye, waaye farandoy Bamba Fall yeek farando yu Cheikh Bay ñoo fa doon raak lu rëy ci kanamu Alioune Ndoye, tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci département bu Ndakaaru. Source waa nañu moo ne woon meeting bu mag bu njëkk gi Bamba Fall ak Seydou Gueye ak Cheikh Ba àndoon doon ko defal candidat Alioune Ndoye, waaye yëfee ci fitna ci la mujj, ay xeexoo ki saagante ki dóorantey kurpañ. L'Observateur dolli ñu ci ne meeting bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def ci Médina ci ak lajj ci la mujj. Candidat beneen bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, Direct News mi ngi ñuy baaxee ab campagne am tëddee ci diggante àjjuma, samedi ak dimanche. Journal bi nañu lu toj la Amadou Ba campagne ci week-end bi, ne gis nañu ko ca Masalikul Jinaan mu fa doon sàkku ji ñaan, gis nañu ko ca Parcelles Assainies, gis ko ca Mermoz, ma nga woon ca Kokki, demoon ne ca diwaanu Ndar ngir doon jàppale ji ministre Mansour Faye. Moom ministre de la République ba woon di Amadou Ba mi ngi rafetlu ci xët mu njëkk Direct News teeru bu rëy bi ko Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ak waa këram teeru ba mu fa demee. La ko yóbbu woon ca Kokki, Direct News nee nañu moo di joyanti njuumte goo xam ne délégation bu Benno Bokk Yaakaar bi def nañu ko ba ñu fa demee, ndax dañoo dem ba Kokki te jotuñoo yegg ca daara ya. Omar Sy, tête de liste suppléant bu Yewwi Askan Wi, ñu gisul fenn, dégguñu ko fenn, mi ngi nii ci Les Échos, ma nga fay leeral ca la mu nekk. Omar Sy nee na ma nga ca Linguère di fa baatar campagne. Xëy na nag mënuta mbooloo mu bari mu mel ni muy topp Ousmane Sonko, ndax loolee Ousmane Sonko rek la ko Yàlla may. Ousmane Sonko ak li mu foxoon ñenn ci opposition bi ba taxoon ñu bari ci ñoom bëggoon a xaar suuf si dugg ci réew mi quotidien nee nañu Ousmane Sonko waxaat na wax ja, boole ko kit di njaay cekkee waa Aar Sénégal ak compagnie. Vox Populi yeggee ñu li Ousmane Sonko waxaat ak na mu ko waxee. Sonko nee na li ma wax am na ñu ko bëggut a dégg, waaye mooy dëgg, nañu muñ rek, ndax opposition boo xam ne duñu ko dégg mukk mu wax jëme ci Macky Sall, guddeeg bëccëg ci Ousmane Sonko la ñuy xëy, ca la ñuy yend, ñooñee ay opposants yu opposition bi lañ leen mën a tuddee. Waa Benno Bokk Yaakaar ak ni seen campagne bi tëddee ci élection législative yi, Walf Quotidien am na ci jaaxle. Jaaxle gi mooy ñi baaxoo di défendre Macky Sall, ñépp xam leen ci, te jamono ji kenn déggu leen fenn, seen patt googee moo jaaxal journalu Front de Terre bi. Ñu teere ji guy mbind ànd ak Source A, xooli fa naqaru xol wi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Matilay amee ci Macky Sall. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Matilay doom la ci radiyallahu taala anhu Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke mi ne woon juróom-ñaareelu xalifa général des Mourides. Samad Matilay Mbàkke nee na Macky Sall sàmmul kóllëre bi Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke wàccub liggéey ci la leen Macky Sall fàtte. Mu ne bi fi sëriñ bi di nekk, lu Macky Sall masaana bëgg dama ciy taxaw, dem ci ba jeex, dox ci wax ci ngir lijjantil ko ko. Lu nekk dégg naa ko, ndax moom Macky Sall tolloon na jamono joo xam ne kenn bëggu ko woon a gis ci Touba, lu nekk laa ca daj, waaye moom Macky Sall doxalul kóllëre diggam ak njabootug Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar gi. Mary Teuw Niane, un opposant au pouvoir, Bés Bi Le Jour moo ko bind ba di ñu xibaar ne Mary Teuw Niane delloo na seeni borom poste PCA bu Petrosen bi ñu ko joxoon. Sàkku ne ci askan wi ñu wooteel waaye Yewwi Askan Wi. Tribune gis ne moom Mary Teuw Niane fa mu taxawoon ci xeex troisième mandat bu Macky Sall fa la taxaw ba tey. Tey jii mooy ñaareelu fan bu gerew bi nga xam ne intersyndical gi jabooti liggéeykat ca seen o ñoo nga ca. Le Quotidien bind ne gerew bi doxul, ñi ko sumb lañ ci doon wut amuñu ko ca, ndax am na ñetti syndicat yu nekk ca seen o yu àndul ci gerew bi. Li ñu doon ragal ci gerew bi mu di am ndox ñàkk, Le Quotidien nee nañu direction bu seen o nee nañu am ndox du ñàkk. Ki ñàkk bakkanam ndaxum ndox mi ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi nañu ci kunun benn père de famille moo fa doon ngaccim ndox ba far ñàkk bakkanam. Groupe électrogène bu mu doon manipuler moo ko maas mu faatu.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar waa Benno Bokk Yaakaar yu Médina yi seeni noon di ree ba taqaajoo, ndax ñoom Benno gi nu woote tasaaroo la mujjee seen biir démb ci meeting boo xamante ni waa Bamba Fall ci xibaar ak waa Cheikh Tidiane Ba ñoo fa doon jooroon ca ndam, ndax 100 yu jël 85 ci ñi fa amee CDI.
Daal dinañu ànd ci ndigalal syndicat bi. Xiifal bu ñu daal liggéey jamono Sotrac, SIAS ak Ama Sénégal doon amal, ñaar ci ñoom nag ñu rawale leen hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Terewul dinañu wéyal xeex bi ba jot ci 12 te 13 milliards yu ñuy toppee boobaak léegi ne ndàmpaay ñu ne nguur gu Sénégal. Lamine Sow moo nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, ak Yacine Pouye mi ci digital gi ak yéen ñu doon teewlu xibaar si. Ci kanam tuuti, pencu ndaw réew mi dina ci ànd, mbokk yi, ak professeur Yaay Niang, professeur agrégé la ci wàllu droit public ca UGB, université ba ca Sanaar ca Ndax. Monsieur Mamadou Seck, expert électoral, directeur général bu cabinet Synapsis. Waxtaan wi ci bu fekkoon ni opposition bi daa am majorité, wàllu cohabitation nees koy doxale ci Assemblée nationale. Ñu yendu ak jàmm.
Wàllu beach soccer, ñoom nag dañoo ñibbisi ci Sénégal ngir waajal seen diggante ak waa Cameroun jëm si éliminatoire Coupe d'Afrique Mozambique 2022. Loola gannaaw ci ba nu dóoree ca Cameroun, équipe bu Cameroun booba 6, 9 bal ci 1. Loola tax na ba ñu am yaakaar ni mënees na noo jàll ci pàcc bi des ci qualification yi, waaye entraîneur ba ne nan def ndànk ndax naagu bokkut ci li leen war. Mamadou Diallo lii la dénk Soda Thiam.
Pour man, amul benn match bu facile, match yëpp ñoo metti. Sport, c'est des détails moo koy gagné. Après nag, pour yombal sa match mooy day tey dépendre ban état esprit nga yor, ban mentalité nga yor pour jouer match bi. Donc bi ñëwee contre Cameroun, dafa nekk équipe boo xam ne xamuñu Cameroun, mais ku gis Cameroun xam ne ay joueurs yu am doole la ñuy am, joueurs yu costaud la ñuy am. Donc li ma njëkk a wax xale yi mooy équipe boo xamul, bul ko bàyyi mu jouer. Donc li ñu def mooy bi ñu démarré match bi rek, dañuy yéeg seen kaw dès au début, dañuy yéeg seen kaw, pressing leen seen kaw. Après essayer di leen fatiguer ba 3, 4, 5 minutes yi ñu jot a dugal. Après ñu demaat encore, dugalaat encore deuxième mi-temps bi. Premier mi-temps bi, premier mi-temps bi noonu lañ joué. Deuxième mi-temps bi aussi tamit ñu ñëwaat noonu aussi tamit ba troisième mi-temps bi. Après ñu commencé casser jeu bi. C'est normal parce que équipe la boo xam ne kenn xamu ko, boo ko xamul nag foog nga yéeg seen kaw. Donc ñun noonu lañ préparé équipe bi et li ñu def noonu, Yàlla def aussi tamit mu réussir aussi. Am nañ match retour bu ñuy war a jouer, mais comme ni ñuy waxee, malgré que gagné nañ 9-1, mais pour man li 9-1 yooyu nañ ko fàtte, xam ne ñoo Cameroun 0-0 la ñu def. Donc lu tax ma ne la 0-0 la ñu def, que mooy match prochain, que mooy 0-0 bi ñu def mooy match prochain, que mooy nañu ñëw seen kaw. Bu ñu ñëwee fii di jouer ñun léegi, nañu jàpp ne gagné wu guñu leen, parce que aussi tamit football ay détails moo koy gagné.
Nen nag yu sew sewaan yooye ñi war a def ci Pastef ngir mën a am ca ndam. Footballu jigéen ñi ca Europe, Coupe d'Europe bi, ña nga ca demi-finale yi tey jii ci ngoon. Angleterre mi dalal xew mi moo dee daje ak équipe bu Suède. Waa Suède yi nag dañoo xoddi ko démb ca bala noo lakkale, ndax dañoo def conférence de presse, daje taskatu xabaar ya, yëkki seen kàddu, yàq lu mel ni xamee ñoo yore VAR ba, ndax dañoo gis ne yëf yi dafa am kumba am ndey ak kumba amut ndey, te ne buggunu bukki bi matt yeneen équipe bi doon jongante ak Angleterre matt leen ñoom. Moo tax ñu teel seen kàddu, sàkk te ñoo yore VAR bi tey ci ngoon ñu tëddee njaaxaanaay ngir ñu jongante ak waa Angleterre tucc leen. Angleterre nag, bu mu tàmbalee xew mi ba léegi, képp ku mu dajanteel rek wulli na la jàll ci pàcc ba des ci jongante bi. Ñu waxtaanee lu jëm si wàllu njaayum joueur yi ngir jeexal ajasan. Xale Sénégal bi wala xale sénégalo français bi di Sékou Mara, moom jaay nañ ko ca Southampton. 19 at la am, xale la buy doon football ca Bordeaux. Mu ni nag dañu ko daal di jaay foofa, mu xaatim fa contrat 5 at. Lañu ko jox ci ikoom mat na lu toll ci 11 million ci xaalisu euro, am ci 2 millions yoo xam ne ko tegal ngir buuñaa ko bu fekkee ni def na fa ay jaloore. Moom nag attaquant la boo xam ne daal am nañu ci njort ci bu rafet ci moom ni fii léegi at yi di ñëw dina bokk ci ñiy lëmbe jamono.
Alaaji ko Aliou Cissé bàyyi xel.
Aliou Cissé moom itam dinañ waxtaan ci ay mbiram boori midi. Waaw.
Incha Allah.
Warkàlla.
Kon moom, comme yow football bi wees na ci yow, ñu fexee daal di entraîner rek Golbert.
Man kay alaaj, dama bëgg.
Golbert Junior.
Carte agent de joueur laa war fi mu toll nii.
Jërëjëf Malal.
Rajo Askan Wi.
Malal Junior Diagne, ñu xajal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Artiste bi di Baba Maal moo nekkoon ganu San Diego nekk ci États-Unis bi ñuy amal lancement saison 2 film bu siiw bile di Black Panther, di film yoo xamante ni studio Marvel ñoo ko defar, di wane nag ab Afrique virtuelle boo xamante ni day xeex ngir ñu nangul ko aadaam ak ay valeur am. Réalisateur film bi Ryan Coogler, ba mu jëlee kàddu nag, rafetlu bokku Baba Maal ci film bi li. Ci wàllam nag, président Macky Sall def na ab tweet ngir féliciter artiste bi, ni dafa sagal lu raw Sénégal, Afrique yépp la siggil. Ñu déglu benn pàcc ci prestation Baba Maal ca San Diego.
Sidi Gassiri Debatoro Odo Sidi Demba Torodo.
Bindkat bi di Mame Famewo Camara génne na juróom-ñaareelu téereem, tuddee ko benn bi Islam en Afrique, beneen bi di Au-delà du confinement. Ci ñaari pièces théâtrales yooyu nag, bindkat bi di dikkaat ci l'islam nu ñu koy defee fii ci Afrique, beneen bi nag muy dikkaat ci sénégalais nu ñu jàmmarloo ak mbas mi di coronavirus. Ñu ànd ceeg Aminata Ba.
Ci bile ouvrage Islam en Afrique suivi de Au-delà du confinement, ki ko daal di xaatim di fësal ab pièce théâtrale ci ni ñuy jëfee l'islam ci Afrique noire, waaye itam dialogue islamo-chrétien. Mame Fameo Camara.
Maa ngi ci expliquer naka la islam noir di fonctionner, naka la ñuy pratiquer suñu religion ñun nit ñu ñuul ñi. Man dama def remarque boo xam ne dama gis ni que Afrique noire seen islam, islam bu tolérant la, ba pare islam progressiste la. Loolu lay wax ci livre bi. Ba pare gis naa ne que tamit dafa am dialogue islamo-chrétien bu am Sénégal, te loolu yëpp c'est parce que islam bi ñuy pratiquer suñu dëkk, c'est un islam, macha Allah, tolérant.
Bile bindkat daal di ñëwaat ci itam ni couple yi doon dundee ci jamonoy mbas mi di Covid 19.
Dama gis ni que famille yi am na ay góor yoo xam ne daaw ñu toog seen kër. Les confinement bi ba mu amee, dañu obligé di toog seen kër tout le temps, tout le temps. Loolu donc man, pour man, remarque la bu ma defoon. Ak par exemple ñoo xam ne dañuy naan sàngara te baar yi, confinement bi dañ ko doon tëj. Léegi nag duñu xam nu ñuy def, il fallait que ñu débrouiller pour am seen alcool.
Moom nag mu bëgg bind ci bu mu nekkee gone ba léegi. Taskatu xibaar bi di xool ci lépp lu ko wër ngir daal di ci sukkandiku ba mën a bind.
Maa ngi commencé bind bi ma nekkee xale. Dama doon yore ay agenda lu may bindantu. Dama bëgg lecture. Nature bi daf may inspiré, sama vécu aussi, société bi tamit daf may inspiré. Di gëstu comme que journaliste la, daf may yombal affaire bi parce que damay nekk di xam liy xew ci dëkk bi.
L'islam en Afrique suivi de Au-delà du confinement nekk nag juróom-ñaareelu ouvrage.